Gis mbaax ak mbaax guy dee rek léegi ñoom seen voilà.
Waaw, acca bismillah. Léegi nga ne ndaw si nee na moom day gis mbaax, waaye lam daan gis dafa gis ne léegi dafay tépperle. Tépperle ci wolof, xam nga baat boobu?
Tépéral nga xam mooy ëppal.
Tépperle. Maanaam dafa, voilà, dafay dépasser date bi nga xam ne fa la daan yem, maanaam da koy jéggi, dafay ëppal ci fi mu waroon a yem.
Ëpp.
Su boobaa dafay xool moom lan la baaxoo gis. 5 fan la daan gis, wala 3 fan la daan gis, wala 6 fan la daan gis. Ci loola lay basé wu teg ca 3 fan. Bu ca tegee 3 fan, bu deret ji setee na sangu julli, bu setul na sangu julli.
Ah oustaz.
Waaw, bu setee na sangu julli, bu setul na sangu julli. Mais jigéen bu dee day gis mbaax, di ko gis par 5 fan wala par 6 wala par 3 fan, moo xam, waaye daal heure bu gisee une semaine mu jeex, wala mu gis 5 fan mu pare, mu dem ba benn jamono mbir ma tépparle, maanaam di romb dat ba jeexul, day jékki saay am na 6 mu defee ne day yem, mu continuer.
Oustaz, leeralaata, waxaatal loolu nga waxoon. Xamul kañ lay taxaw.
Waaw, su boobaa sharia danaan ko bi nga amee 6 fan yokk ci 3 fan muy 9 léegi, 7, 8, 9. Foo yëgee ne am nga 9, daggal yow sa wàll, même bu deret ji daggul yow daggal, nga sangu te julli, donte deret jaa ngi ñëw, donte mi ngi ñëw.
Donte dara jàng. Kon xanaa da nga mën a sëyaale.
Ah waaw, ah bien sûr, loolu du mbaax de.
Sëy. Ah.
Waaw, parce que mbaax mooy date bi. Bi mu ko dépassé rek dañuy xam ne am na lu xew.
Am na la xew yaa quelque.
Waaye léegi nag mënu guñoo confirmer ne feebar la, waaye weer wala di ñëw dootoo am 6 fan léegi. Léegi weer ba li di ñëw, su deret ji ñëwaatee, soo amee 6 fan doo ne sama mbaax ñëw na de. Da ngay basé wu ci bi mujjee bi ñaata fan la woon, 9. Léegi tey 9 ngay def mbaax.
Moom ngay def.
Foog nga bàyyi deret ji di dem ba am 9 fan.
9 fan yi matee nag.
Su matee mu taxaw nga sangu te xam ne léegi yow sa mbaax dafa changé, daa jógee ci 6.
Bu taxul nga tegaat sa ñett.
Waaw, léegi nag su fekkee daggul 9 yi, dañ naan la tegaatal 3 fan ci 9 yi, kon di nga am 12.
Si 9 yi.
Boo tegaatee 3 fan, bu jeexee nga sangu te julli, bu jeexul nga sangu te julli dem sa yoon, muy 12 fan kon. Waaye nag ba léegi duñ jàppagum ne sa mbaax changé na wala déet, dañuy xaar ba weer wala di ñëwaat, muy ñetteelu weer wa.
Waaw.
Ñetteelu weer wi ñëw, léegi dootoo waxati sama mbaax 6 fan la, déedéet, boobu moom effacé nañ ko. Dootoo waxati 9 la, ndax bii passé 9 yi romb nga ko, kon da ngay jàpp 12 yi léegi, ci ngay basé moo mujj.
Kañ ñaar, waaw.
Ah, bu ñëwee bu 12 mu jeex nga ne ah kon léegi sama mbaax dafa changé, léegi par 12 yi fan laay gis, xam naa lu raar nag.
Waaw.
Su daggul nag dolli waatal 3 fan nga am 15. Soo amee 15 fan bu setee sangul te julli, bu setul sangul te julli, 3 fan nga war a yokk, doy na.
Ah, jurutul yokk.
Waaw, jaratul yokk. Waaye nag weer wala di ñëw nga xoolaat ba xam day wàccaat ci 6 yi wala day romb 15.
Kon loolu leer.
Léegi yow waaw, bu dee mi ngi continuer da ngay bàyyi muy dem, bu demee ba 15 bu taxawee nga xam ne léegi yow sa mbaax fa la yem.
Bu wàccaatee si ñett yi nag normal.
Su taxawul bul yokk benn fan, ndax da ngay xam ne mbaaxum jigéen mënul bare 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 ba romb 15 fan.
Waaw.
Munta nekk. Léegi charia danaan la yow da ngaa feebar, da ngay dem nga faju ci. Donte deret jaa ngi ñëw, mën ngaa sëy, mën ngaa julli, mën ngaa woor, waaye demal nga faju ji, lii feebar la. Léegi nag loolu moo tax moom bu dee mbaaxam gi dafa téppalewu, dañu naan ko yokkal 3 fan rek te julli, waaye nag du la teree dem di faju ji. Loolu la boroom Laxdari Abdurahman di wax ne fa in tamaada biha addamu zaadat salaasata ayaamin maa lam tujaawis 15 yawman.
Am na solo.
Mu ne fu sa mbaax yemee deret ji continuer, mu ne dolli waatal 3 fan ba keroog ngay yegg ci 15. Boo yeggee 15 nag bul dolli waat beneen. Mu ne 15 moom kenn du ci dolli benn fan.
15 kenn du si dolli benn fan. Imaam Al Amin Dramé moo ngi lay nuyu.
Ah, wax nga dëgg de, maa ngi koy fay.
Waaw, mi ngi ne mi ngi rafetlu jotaay bi tam mi ngi koy topp.
Waaw waaw, wallaay ndeysaan, waaw, sama xarit la, sama soppe la.
Waaw, mooy oustaz Mbacke Sylla.
Dëgg la.
Démb am na yóbbante bu doon ñëw si yow.
Waaw waaw, wallaay ne ko
Waaye oustaz Mbacke Sylla moo ko kidnappé.
dëgg la.
Moo kidnappé yóbbante bi, nee na yaa ngi moom benn ngeen.
Waaw, dëgg la. Déedéet, bàyyil tooñ, kidnappé wu ko, fekk naa fi yóbbante bi, mi ngi nii.
Ah.
Sëñ Lamine Dramé, Mouhamadul Amin, maa ngi lay ziar, di ziar sëñ Mbacke. Sëñ Mbacke, Assane a ngi yàq sa der bi, waaye moom moo jël dàll yi, fii laa ko fekk. Yóbbante bi mu ñëw, yàkkamti woon na ma, mu xool ma ne ma mi ngi noonu.
Nga dama ne mi ngi noonu, tegal la fa mu kontaan te xam ne naa doo si man dara. Yàgg yàgg si ñëw.
Waaye mu ne ma sama wërsëg la daa mel ni.
Ñuy gërëm soxna si.
Waaw, soxna si ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Def na lu rafet.
Wax dëgg Yàlla, rëy na lool.
Waaw, def na lu rafet.
Te kat mosuñoo gisee.
Ndeysaan.
Waaw, mosuñoo gisee. Après la ma wax ne boole naa la ak sëñ Mouhamadul Amin. Ma ne ko waa baax na, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Yàlla yàggal teraanga.
Oustaz, yéen niti diine yi.
Waaw.
Yéen ñi nga xamante ni li fi yonent bi teg yéen a koy yaatal. Lu nekk man ngeen ko am si àddina.
Wallaay dëgg la.
Nit ñi dinañ xotti ay yére di leen indil.
Loolu dëgg Loolu moom dëgg.
Te yonent bi rek tax. Nit ñi dinañ jënd ay dàll di leen indil.
Loolu dëgg la.
Nit ñi dinañ jël xaalis di leen jox. Nit ñi dinañ jël ay billet màkk ni leen yonent bi ngeen di yaatal ab liggéeyam, dem leen di ko siyaare ji.
Loolu dëgg Wallaay dëgg la.
Loolu lépp li ngeen di liggéey dana am.
Loolu dëgg la.
Kon nekk leen ci rek. Incha Allah.
Moo lay wan ne war nañoo góorgóorlu nag ñu
Waaw, te nekk ci rek. Waaw, te nekk ci rek.
Te nekk ci, waaw, am jom.
Tey nangu dogal yi.
Waaw, dëgg la, waaw, loolu dëgg Loolu dëgg Waaw, dafa war a ànd ak moom.
Tey nangu natt yi. Nattu yi. Tey assumer seen ay responsabilité.
Loolu dëgg la.
Dégg naa l'islam.
Dëgg la.
Dëgg balaa kontaan si yow da ngay assumer say responsabilité.
Loolu mooy dëgg.
Waaw.
Loolu moom dëgg la.
Dama ko dégg rek de.
Waaw, parce que non, Yàlla du yónni ko dul engagé ses responsabilités sax.
Ah, kon.
Waaw, boo dul assumer moom du la yebal.
Am na solo, imaam.
Naam, Assane.
Kii daal, jëkkër jee ko daggal saaga wu ñaawa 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 ñaaw. Da koo saaga nday de.
Waaw, ñaaw na de.
Saaga wu ñaaw la ko saaga.
Allahu.
Mais jabar jaat génn baaraamu déy bi.
Waaw waaw.
Joxoñ ko Saaga waat ko saaga wu saf sap.
Dolle ko.
Mu ne ko may naa la sa baat.
Waaw, am na fulla Am na fulla de. Jabar
Nekku fa di maslaa wala muy woo yaayam daa ñibbi.
Waaw, wax na dëgg.
Dem woo baayam ak yaayam, mun leen ñibbisi naa. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko fase nañ ma. Mu ne ko loo def? Mu ne ko daf maa saaga ma fayu. Ndeyam ak baayam mi nga xamante ni ñoom lañ saaga, ñoom ñu assumé saaga wi, ne ko du sa morom, jëkkër sang la, wuru laa saaga ngay fayu.
Ah.
Nee na nag mu mel ne daa yaakaar ne dañ koy tàccu.
Bilaay.
Ne ko ñun juruñu, ñun kenn duñu saaga, mais dane ko Jëkkër sang la, wuru laa saaga ngay fayu.
Yaa tooñ. Dëgg la.
Léegi nee na nag affaire bi jaaxal ko, ndax moom fonk yum fonk ñaari waajur yi, ñaari waajur yi toroxal ko.
Wallaay.
Muy laaj ba xam loola ko ñooña wax la war a jàpp, wala lim def war na koo def, wala lan nga ko si digal.
Ndaw seeni ci dëgg.
Ah.
Waaw.
Ah.
Go bu lay saaga fayu.
Oustaz, looy wax ni?
Laay, jëkkër bu lay saaga fayu. Sëy saaga bokk ci sëriñ bi. Loolu ay caaxaan la rek.
Xanaa mayu ñu xanaa du sa alal.
Wa de mayewuñ ko de.
Ah.
Kenn Non, dañ koo dénk.
may nañ la ko.
Loolu du may de, Hassan. Xam nga góor ñi baatu may naa leen moo leen sànq.
Waaw.
Jabar kenn mayewu ko, maanaam fii ñun fiñ dëkkee. Moo tax loolu sew sew lu bu garaaw la.
Ah.
Ñun bu ñuy mayee sëy dañu naan may nañ ko diw.
Waaw.
Loolu waxin la. Loolu boo ko waxoon ci arab, sëy bi du wér. Waaw, boo doon mayee jabar ci arab, nga utiliser baat bii ñuy wax ñun ne ko wahabtuki wala wahabtuka diw sàngam, sëy ba du dagan. Jabar kenn du ko mayee.
Ah bon?
Déedéet, buñ ko mayee rek du wér, dañ koy sëyloo. Dañ naan la sëyloo nañ la. Waaw, gis nga suma inna mimma qada wa qadara an nunkiha, ñi ngi sëyloo diw ak diw, waaye maye, parce que maye mooy ma jël téléphone bii ne la sëñ Assane may naa la ko.
Yéen ngeen dem Mais lii loolu la ñuy def.
Ah, loolu du yow.
Ah, nee may nañ ko ba pare, dëgg la naan la si farata nag lañ la ko mayee, farata si Yàlla.
Farata si Yàlla ak sunna yonent.
Dañ la ko may, yow loolu ngaa ko moom.
Waaw.
May bu mel noonu kan moo ko mën a am, may bu mel noonu?
Waaw, dëgg la.
Kooku moo gën a wóor am ma may la téléphone bi, may bee moo ko gën a dëgër de.
Ci farata Yàlla ak sunna yonent bi diis na de. Mais xam nga dafa am lu ñu tuddee urf. Urf mooy aada. Mooy ñun li ñuy wax ne may naa la, jubluwuñ ci maye.
Ah.
Waaw, jubluwuñ ko ci de. Loolu moo tax sax mu mën a wéy. Mooy dañoo xam ne ñun ci suñuy aada, li ñuy tuddee Astu may nañ ko as.
Jaay nag.
Waaw, man Astu lu tax à chaque fois su ma lay tudd tuddaale ko?
Ah, demal rek.
Astu may nañ ko Asan.
Waaw.
Mais ñun ci suñ aada, bu ñu waxee Astu may nañ ko Asan, jubluwuñ ci may. Ñun Buñ ne Astu may nañ ko Asan rek, sëyloo ko lën ci jublu.
Luñ si jublu?
Mooy jox nañ ko Asan pour mu sëy ak moom, mais jubluwuñ ci may ko ko comme téléphone wala comme benn objet boo jël nga mayee ko di ko nanguwaat. Ñun suñ aada sëyloowul noonu jigéen. Da ngay gis sax koo xam ne danaan la soo mënul yor, delloo ñu ñu yor la. Dóorloo wuñ la, saaguloo wuñ la, nangam nangam. Xam ne kooku mayewul. Yow téléphone mënoo koo may nit ba pare naan ko boo ci wuyuwul ma nangu ko. Non, may nga ko, ñàkk nga, c'est fini, ku maye ñàkk.
Aada jooju nag, urfu boobu moom la ñuy utiliser, mais loolu tekkiwul ne buñ ne may nañ la jabar ji, may nañ la ko, déedéet. Loolu du may, mais ak joxe la ci sëyloo. Mais ñun ñoo am aada wu di wax may naa la, mais jubluwun ci maye. Jabar kenn du ko maye.
Kenn du ko maye.
Dañ koy sëyiloo.
Dañ koy sëyiloo. Baat boobu noonu ndax des na ko jaay ndax it?
Déedéet.
Man mas na maa ànd ak nit muy dem, mu ñëw proposé 300, ñu ne ko 300 moom day barkeel, ñuy waxaale di waxaale bañ fay 500 000. Yàlla xam na ko, jigéen ñi góor gi.
Mais may gu njëkk la, Assane, du jaay. Yow tamit rafetal ko, loolu du jaay.
Ah, waxaa yokkal loolu moom wax dëgg Yàlla day ndaw. Man kay maa fekke.
Waaw, déedéet, waaw, mais waxaale woowu
maa fekke de. Ñu ne ko 300 000 yi moom day ndaw.
Waaw, mais
ñu ne ko yokkal, waa ji di yokk ba 400, ñu ne ko 500 daal mooy baax. Te booba yàgg na de.
Waaw, mais du jaay nag. Njaay day am de, njaay charte la.
Waa léegi kon lu tax ñu koy waxaale kon?
Non, dañu naan ko may loo ko mën a may.
Waaw, mu ne mën naa
mu ne man mën naa koo may 300 000, ñu ne ko déedéet, fii moom duñu may. Mais waxaale woowu du jaay. Mais c'est que njaay ay charte moo ko tënk. Mais wax naa la sànq ne la li ñuy tuddee urfu ci l'islam mooy am na aada ju ñuy jëflante, aada jooju charia da koy compter. Charia dàqul aada yëpp. Mooy aada wu jigéen boo koy takk da nga koy may dara. Gisoo yonent Yàlla moom bi muy takki soxna Xadija. Mais ah bon, suñu nopp Yàlla jégal ñu, mais loolu moo am. Maanaam bi muy denc soxna Xadija, 20 nag la ko may. Xam nga loolu Ci jamono bii xawul ndaw de.
bari na. De ndawul.
Fii ku fi céetal boo yeewee benn nag sax, gars yi dañ lay tàccu. Naan ëy Céet ga de.
ponkal nga. Aw nag la.
Nag la rey. Moom canam kese, can gi rek 20 nag la. Léegi nag loolu moo lay won ne may jigéen alal ci sëy yi yàgg naa am.
Du jënd.
Waaw, fi la ko lislaam fekk. Loolu aada la bu lislaam bàyyi mu wéy, mooy boo bëggee jigéen may ko, mais loolu dug jaay.
Lu tax kon ngay xaaj?
Voilà.
Ñu lay delloo dara ak yooyu.
Waaw, mais loolu dug jaay.
xàcc amee Jaay xàcc, lu tax ñu lay delloowaat xaalis ñaan ay delloo ko can?
Parce que Su fekkee ndaw si dafa xàcc sëy bi, moom moo xàcc, moo tax mu delloo waa ji alalam, ndax moom dafa mel ni genre wor la def, ndax dafa engagé wu ba ñu jox ko alal ba pare mu ne dama ciy génnaat.
Waaw, ñu ne ko danga delloo ko alal.
Waaw, dama ciy génnaat, ñu ne ko kon xaajal. Déet, bu fekkee sëy na day xaaj bi lay delloo.
Fekkee jot naa consommé.
Waa, can boo ko jotee consommé da ngay delloo xaaj.
Boo jotee consommé seet bi.
Waaw.
Xaaj bi lañ lay jox. Boo consommé gut seet bi nag?
Waaw, moom da ngay boo consommé wul da ngay joxe xaaj bi. Par exemple góor gi takk na ndaw si, musta sëy ak moom, mu yeewi ko, sopp nañ mu bàyyee ko au moins genn wàllu can gi. Au moins ngir rek yaakaar ju tas ji ci moom. Su dee ndaw si nag moom moo désisté moom, su boobaa moom mooy fay alal moom ndaw si moom.
Mu fay alalam.
Waaw, mooy fay alal ji. Ñaata la ko joxoon? Mu ne ko temps la, mu yëkkati temps jooju jox ko.
Mu joxaat ko baatam.
Waaw, mu delloowaat ko jëkkëram.
Léegi Saaga wi lan moo tax nga bëgg a jox jigéen gi dëgg?
Voilà, léegi nag saaga wi ko góor gi saaga la amul benn droit di ko saaga, parce que saaga moom ku la ko def ñaar rek a mën a nekk: nga baal ko mbaa nga fayu. Boo fayoo, lislaam amul lenn lum la ci wax. Laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min al qawli illa man zulima. Sunu borom nee na wax ju ñaaw du ma ko gërëm mukk ci yéen, du ma ko gërëm lu dul ku ñu wax wax ju ñaaw mu delloo ko. Xam nga loolu mooy ku ma saaga ma fayu. Léegi nag bu fekkee jëkkër ji dafa osé bay saaga jagaram, jabaram tegu ko fenn. Te sax Serigne Cheikh nee na sëñ Babacar mas na leen a wax ne dafa saaga woon soxna si, mu ne ko saaga wi dañuy xool nan nga tëggee saaga wi sax, saaga wi am na noo koy tëggee. Mu ne ko sëy bi dalay araam.
Saaga wi ci boppam.
Waaw, saaga wi ci boppam dañu war a xool yow bi ngay saaga lan nga tudd ak lan nga wax.
Mooy saaga yu garaaw yi kon.
Waaw, léegi am na nooy laxasee saaga wi ci boppam, boo moytuwul fa ngay ñàkkee jabar.
Ay saaga yu bon
waaw, fi nga yegg ak yaayam dafa sori. Xam nga loolu dafa ñaaw. Yow imagineel yow sa yaayu jabar nga naan sa jabar dama lay def ni may def sa yaay. Assane, loolu dafa ñaaw. Loolu nit ku yiw mënu ko, nañu waxante dëgg.
Loolu boo ko defee sëy bi dañ ko xoolaat.
Sa jabar nga ne ko ni may def ak yow laay def sa yaay. Baat bi nañ ma baal sax ni ma ci jaaree, mais rafetul.
Jaaroo si kay.
Xam nga loolu yiwul. Waaw, léegi nga di ko wax jigéen yow koo xam ne gënoo ko ndey, gënoo ko bàyyi, parce que jabar nawle la de.
Mais moom bi mu demee confirmé nañu ko ne kooku moo la gën ndey gën la bàyyi de.
Waaw, waajur yi ñu juum, ñoom ñoo ne ndaw si da ngaa juum, sa sangal. Assane, ab sang du saaga, xamoo loolu? Sang du saaga. Képp ku la munta muñal du sa sang. Sang pire de lay muñal. Da nga koy tooñ mu lay baal, koo koy sa sang.
Ki mën a baale mooy sang, mais jigéen bu ne la benn nga ne ko fukk, bu ne a nga daggal ko saaga ndey, bu riposté nga dóor mu daanu. Yaa ko yilif de, mais doo sangam de.
Doo sangam.
Ci doole nga ko yilif, mais yilifoo ko ci jikko. Nañu bàyyi saaga.
Kon Waajur ku jigéen ki nan lañu waroon a def?
Waajuru ku jigéen ki dañ ko waroon wax toogal fii ba mu ñëw, ñu laaj ko bu bëggee yéeg sama kaw nu muy def.
Oh.
Ba xam bu ñëwee dana ne yaay ji man maa ci jaar wala déet. Man li ma biir mooy jëkkër ji bu ñëwoon du ci jaar. Xëy na nag ñooñu bëgg nañ seen doom sëy, moo tax ñu delloowaat ko. Waaye nañ yeddu ko góor ki ne ko na bàyyi saaga.
Bàyyi saaga.
Sëy saaga bokk ci.
Sëy saaga.
Su ko ndaw si defee lu ko naqari, charia may na ko ay méthode yu mu ko yaree, mais méthode yooyu saaga bokk ci, parce que saaga rafetul, Assane.
Waaw, bu dul mbiri sëy du dara, ndax ab jullit dina saaga?
Déedéet, dégg nga ma ne la saaga moom l'islam da koo dàq. Gis nga même Laxdari bii ñuy junj sànq rek, yi mu njëkk a procédé ci buntu bi.
Damaa dégg benn ustaas naan ko bu ngeen mënoon a jàng da ngeen xam ne diwa mën a saaga.
Ah.
Am na ko mos a dégg mu wax ko de.
App naa ah waa xëy na que muy tudd di nit simple comme ñëpp. Nga xam ne saaga aada la. Nit doomu aadama.
Njàngale mi amul dara luñ bind loo xam ne boo ko tekkee saaga la.
Ah déedéet, du saaga, parce que am na ñoo xam ne léeg-léeg sax ñu osé naan alxuraan yàlla saaga na. Non, yàlla du saaga. Parce que xëy na wax na fa qutia daabirul, maanaam daal yéeféer yi dagg nañ seen taat wala yu mel noonu. Bon, loolu tekkiwul saaga ci yàlla. Saaga li muy jublu rek mooy yow koo xam ne way jur la wala kilifa la ci yow, nga tudd ci moom lu ñaaw. Yéefar yi li ñuy def liñ tudd ci ñoom ñaawul. Da nga wax ci?
Dégg naa.
Am na koo xam ne la muy def tax na baat ya leen yàlla teg, loola dafa suufe lool sax par rapport ak ñoom liñ leen war a traité mu leen di xaar ëllëg yowmal xiyaam. Ñoom bu ñu yemoon ci li leen yàlla wax noonu te mbugal du leen ci fekk, ñu xam ne dañuy sant yàlla. Mais saaga moom yiwul. Ab jullit du ko def. Buñ ko defee sañ naa fayu.
Sañ naa fayu.
Waaw, sañ naa fayu, waaye daal en tout cas yiwul te jullit war na yar ay kàddoom ba du ci génne saaga, parce que rafetul, amul xorma.
Parce que rafetul, amul orma. Oustaz,